Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te boole nu ci defal mbégum sëriñ bi daraja Sëriñ Tuubaa. Noo ngi doon wax ci jaar-jaari sëriñ bu mag bi, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Jotoon na wax ne day jëmm joo xam ni dafa doon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci wet yépp, ba àgg sax ci nuroog moom ci lépp. Ni ki nga xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom da ko tànnal léppam, tànnal ko bërëb bam feeñ, wax ne maanaam mooy bërëb bi gën a barkeel ci kaw suuf, lalladi bi bakkata mubarakan. Dégg nga, inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi bakkata mubarakan, di bërëb bu barkeel. Tànnal ko itam, dégg nga, njaboot gam feeñ, boole ko ci ñoo xam ne naka jëkk dañ daa baax, di gëm Yàlla, di ko topp, di nekk ci bëggu suñu borom. Boole ko feeñal ko itam ci xarnu bi gën ci xarnu yi, mu wax ne xayrul quruni qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Loolu it daa feeñ ci sëriñ bi, mooy sëriñ bi it suñu borom da ko tànnal bërëb. Waxtaan nañ lu yàgg ci lu bari ci bërëb bi ak ni mu barkeele ak ni mu nekkee bërëbub tedd nga ak teraanga ak njub, nga xam ne ak njuba ko sanc. Wax nañ ci lu bare bare bari. Wax itam maanaam boroom xam-xam du loolu wax waa dëkk bi sax ñoo ko wax, waaye ñi ci biti nga xam ne dëkkuñu fi, xëy na xamuñu fi sax kenn wala dara, ñoo ko seere ci ñëw guñ fi daa ñëw ak jonjoo guñ jonjoo waa dëkk bi. Wax nañ itam ne sëriñ bi itam ginnaaw bi ko suñu borom tànnalee bërëb bi mu feeñ, Yàlla da ko tànnal itam njaboot gi mu feeñ, di njaboot gu baax koo xam ni dañu yàgg ci ngor ak diine ak njub ak ragal Yàlla ak sàmm. Loolu it wax nañ ci lu baree bari loo xam ni mën naa feeñal loolu. Jotoon na maa junj itam beneen mbir, te mooy sëriñ bi suñu borom da ko tànnal sax maanaam tur yi nga xam ne ñoo ko wër. Nekk nga xam ne waxoon naa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da koo tànnal fi ne Muhammad ñi ko tudd bëriwut, ñi ko tudd bëriwut. Buñ seetloo borom xam buñ ciy lim jamono jooju xamuñu kenn ku tudd Muhammad, ñetti nit lañuy wax yu ko mës a tudd ci liñ xam lépp, nga xam doon turi arab, doon turi naar, moom xamuñu woon woowu tur, waaye Yàlla def ñu tuddee ko Muhammad. Abdullahi itam di tur woo xam ni maanaam day tegtale ak ngëm. Abdullahi mooy jaamu Yàlla, te dëkk ba mu feeñ xërëm lañ daa jaamu. Gis nga dañ tuddoon mooy Abdul Uzza la ñuy tudd ak yu ne demee, ñooñu lañ doon jaamu seen xërëm yooyu. Kon la tax waajuram bu góor ak yooyu yëpp suñu borom tànnal leen tur yoo xam ni, dégg nga, maanaam day tur yoo xam day tegtale ngëm akuk mbaax akuk njub ak nongul Yàlla. Loolu duñ ko seetlu, waaye lu rëy la. Sëriñ bi itam loola feeñ ci moom. Boo seetloo moom ci moom Muhammad la tudd, ni nga ko wax rek, waajuram moom it Muhammad la tudd. Njaga da ngay jàng, da ngay jàng, bàyyi yëngu bi ngay bàyyi, dégg nga. Mi ngoog sëñ bi looloo ci feeñ. Keroog wax naa ne moom tur bi mu am ni day tegtale itam loolu, maanaam nangul Yàlla. Xam nga Muhammad du turu woyof, te boo gisee maamam yi biñ koy lim keroog ñëpp daanaka Muhammad génnuñu ko, ak Ahmad ak dégg nga Saïd ak Usmaan ak Ali ak yu demee, dégg nga, muy tur yoo xam ni yoo am ay junj lañ. Gisee Sayyidna Hassan ibnu Sabit Ba muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fa dul arshi mahmudun wa hada muhammadu. Wax ne suñ borom dafa defal tawfiix yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba sax turu yonente bi da ko xare ci turu boppam, moom sunu borom tabaaraka wa taala. Dégg nga, wax ne sunu borom mahmud mooy mahmud, waaye yonente bi mooy muhammad. Loolu lu am solo. Loolu sëñ bi sax junj na ko moom ci moom ci Futuuxul Mukarrim, wax na ne: saqa min ismihi sumahu samadu wa huwa mahmudun wa da muhammadu. Nga xam ne turu yonente bi dañ ko xare ci turu Yàlla. Sëñ bi itam looloo feeñ ci moom. Maanaam tur yi ci réew mi du tur yu, maanaam tur moom wenn ñàkk solo amut. Tur yëpp am solo, ndax tur du ca ne mooy def solo ci nit, waaye jëmm ji moom mooy jëf la tax mu am solo mbaa mu ñàkk solo. Waaye nag sunu borom ci tànnam day feeñ ci lépp. Ba tax na loolu moo tax ñi ko wër tur yëpp day tegtale ngëm, day tegtale nangul Yàlla, day tegtale, dégg nga, ak njub, day tegtale mbaax, day tegtale itam maanaam yàgg ak sax ci diine ak ci jikko yu rafet. Kon tey fi ñuy taxawaat mooy jamono ji mu ko tànn, maanaam suñu borom bokk na ci li mu ko tànn leen mooy jamono ji mu feeñ. Loolu ba tey at yi maa ngi ciy wax, waaye ñu bari damaa gis ne dese nañoo seetlu tey masal li ma ci bëgg wax dëgg rek, maanaam bis bi mu feeñ, bis bi mu feeñ wér na ne 15 fan la. Bala maa génn sax ci tur woowu, ma am tuut lu ma leeral loo xam ne sëñ Mat Lamin leeral na ko ca An-Nubzatul Mubarak, loo xam ne am na solo. Mooy sëñ bi ci njëlbeenam Muhammad rek, maanaam daana tudde boobu Muhammad, léeg-léeg mu tudde boobu Ahmad, maanaam Muhammad ak Ahmad benn lañ, lépp ñaari yëpp turu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ne boo gisee xasida yëm njëkk a way, lu mel ne Nahju Qadaa'il Haaj, nga xam ne yaakaar naa Pataar la ko waye, Nahju Qadaa'il Haaj, wala boog Touba, am na ñu jàpp ne Touba la, waaw, am na ñu jàpp ne Touba la ko waye, waaye lu mën a xew Nahju Qadaa'il Haaj foofa, maanaam dafa wax ne: qaala ibnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Maa ne foofu daa wax ne maanaam jëmm ji wax jëmm la joo xam ni maanaam amul dara lu mu gërëm ci boppam lu may turam wi nga xam ne moom mooy Muhammad, nga xam ne mooy turu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foofu it léeg-léeg ñu gis tey ci misaal lu mel ne Mawaahibul Quddus, nga xam ne moom bi mu koy way ci lenn ci aqaidi Sanusi. Sanusi dafa def ñetti aqidul kubra ak suxra ak dégg nga bi ne ci digg bi. Ba ne ci digg ba nag yaakaar naa moom la way, muy Mawaahibul Quddus. Am ñu wax ne Umul Barahin la ci way, waaye loolu dinañ ci gën a taxaw, xoolaat dellu ay bu soobee Yàlla, insha allahu taala. Waaye lu mën a xew, ba muy wax dafa wax ne: qaala al mbakkiyu Ahmadu bnu Balla murtajiyan lutfal karimi jalla. Ahmad foofu xam nga la tudde boobu. Mi nga fu mel ne tey Jawhar na, Jawhar na si moom Pataar la ko waaye moom ci njëlbeen nga foofu la ko waaye, moom Pataar la ko waaye. Waaye foofu daa wax ne: qaala alfaqiru bnu habibin Ahmadu rabbal wara hamdan yadumu Ahmadu. Way gis nga rek ci njëlbeen nga xam daa jóg rek, daa mel ne moom Yàlla tàggatal ko làkk wi moom. Mi ngoog. Waaye foofu da ngay gis ne yooyu day tudde boobu Ahmadu léeg-léeg te waaye sëñ Mat Lamin nag moom nga xam ne moom moo doon, maanaam moom moo daa bokkoon ci ñi gën a jege sëriñ bi, ndax moom bëkk néeg la woon. Moom ami mooy, ñenn ñi dañ ko tudde aminu sirri cheikh. Wax na ne ma xamal la ci lenn mooy ba mu jógee nag ci njëlbeen googee, ginnaaw bi li muy wax lépp Ahmadu lay tudde boobu. Maanaam amut, maanaam ginnaaw bi maanaam amut fenn fu mu tuddewaat boobu, dégg nga, Muhammad, dégg nga, wala Ahmad. Muhammad, Ahmad rek lay tudde boobu ginnaaw bi. Maanaam mujj gi yëpp Ahmad rek lay wax. Waaye Muhammad mooy Ahmad. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad la tudd bi mu feeñee jamono, waaye ca Injil xam nga Ahmad la fa tudd. Suñu borom nettali na ko: wa mubashiran bi rasuli yaati min baadiya ismuhu Ahmad. Nga ne Ahmad mooy turu mag waa mag. Mi ngoog loolu. Kon sëñ bu mag bi itam fi ne, sëñ Mat Lamin wax na ne ca Nubzal Mubaaraka, sëñ Mat Lamin dafa def ñaari téere, Irwaaw Nadim moo siiw. Nubzal Mubaaraka day téere boo xam ne daa mel ne gisaguñ lépp, Yàlla nañ gis lépp, waaye liñ ci jot a gis moom Détails yi ci ne amul ci beneen téere. Maanaam fii, maanaam da ngay jàpp ne sax Irwa moom da ko bu bëstal, daa ijimaal. Fee nag mu def fa détails yu bari yoo xam ne yëpp da ko wax ne sëñ bee ma ko nettali. Te ni muy waxee ci Irwa sax fee mooy gën a dëgër, ndax fee moom lu mu la wax da wax ne diwa ma ko nettali, day nga xam ne day jël waxtam. Irwa moom yu ci bare bare day wax ne axbarani siqatun wala yooyu rek. Fee nag day wax kak ko wax, indi fa détails yoo xam ne ak sew-sew yoo xam ne daanaka foofu rek nga ko gisee. Moo tax téere bu am solo la, waaye nag liñ ci jot a gis àggut. Xëy na ma nga ca gaal ya, wala gaa ñi barkeloo ko, wala boo xëy na moom dana mas a génn bu soobee la. Waaye wax na ca ne fenn ci fenn la gis ci mbindum sëñ bi mu dàkkantal boppam Abu Muhammad, Muhammad, nga xam ne dàkkante la, kunya mooy Abu Muhammad. Nee na fenn la commencé gis ne gisaatu ko feneen fu mu dàkkantale boppam. Dégg nga, mi ngoog. Danañ gis nag lu mel ne Abul Mahamid, gaa yi di ko bind, waaye loolu daa mel ne Abdullah Alawi moo ko bind ca Nafaxaat. Xëy na mu jóge ci sëñ bi, waaye sëñ mat leen moom lii moom la wax ci Nubzal Mubaraka. Dégg nga, ne amul feneen fu mu gis, dégg nga, mu dàkkantal boppam ci, waaye fii rek la ko gis, mooy Abu Muhammad. Waaye sëñ Tuubaa léppam rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga Muhammad, Abu Muhammad, Ibnu Muhammad, Ibnu Habibillah, Habibillah, yëpp xam nga rasulullahi la, xam nga génn ko. Bu gisee njëlbeen gi jëm njëkk am ñëpp it Muhammad leen tudde sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mi ngoog. Kon kooku mooy loolu lu ci am la. Waaye nag kon ba tey bokk na ci yi ko suñu borom tànnal, nga xam ne moom it lu am solo la, mooy maanaam jamono jim feeñ. Jamono jooju, dégg nga, dinaay wax ne seetlu wuñ ko, waaye jamono ju am solo la. Maanaam li wér moom mooy sëriñ bi mi ngi feeñ ci 15 fan ci weeru baraxlu. Loolu moom kenn werantewu ci, loolu kenn werantewu ci. Keroog yaakaar naa maam junj naa ko, wax naa ko, wax ne loolu mooy li lëng, nga xam ne borom xam-xam yépp mën nañ moom lañ jàpp. Dégg nga, dinaa ñëw léegi ci ñi ko wax ñëpp ak téere yeeg yooyu yëpp soobee Yàlla. Waaye maanaam 15 fan ci weeru baraxlu, xam nga ñeenti date la ñuy wax ci feeñu sëñ bi, ñett yëpp 15 fan ci weeru baraxlu lay wax. Liñ bind ci téere yi itam, téere yi ñu jot a gis yëpp loolu la ñuy wax. Waa sëñ Tuubaa yi ñi jot a wax it ñëpp loolu la ñuy wax. Mag ñi nga xam ne ñoom lañ nettali itam, keroog maa ngi nettali ne sëñ Mbàkke Abdourahman, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, di ko jàmbaar, maanaam am na lu mu bind ci njëlbeenu sëñ bi, mool nañ ko boole ko téere bi Rawdu Rayaahiin bi. Jamono yooyu moom wax ko ci téere bi, waaye wax na ma ne sëñ Moustapha Lay moo ko wax ne sëñ Moodu Xayri Jaxate nee na ko sëñ Amsatu Jaxate waajuram moo ko ni sëñ Tuubaa ci moom moo ne ko bisu 15 fan ci weeru baraxlu ci la feeñ. Xam nga loolu moom leer na, ñii ñëpp xam nañ leen moom. Waaw, mi ngoog. Kon 15 fan yooyu nag boo seetloo, ñenn ñi day wax ne 15 fan ci weeru baraxlu 1270, am ñu wax 1271, am ñu wax 1273. Yooyu yëpp dina xëy na bu ko waxtu may dinaa wax kenn ku ne say tegtal ci loolu, insha allahu taala. Am nag benn wax rek bu wax ne 20 fan ci weeru baraxlu, te loolu maanaam bu fekkee jàpp nañ ko ama saraaje, nga xam ne wér na ne sëñ bi wax nañ ca la feeñ ci ay net lay jógee sëñ bi. Ba moom li mu wax ne moom la dund ci kaw suuf 75 yi waa day ëpp li mat 76, loolu moo koy dàq. Mi ngoog, 15 fan ci weeru baraxlu nag du bis bu simple nii. Bis la boo xam ne gën jaa néew, maanaam fanweeri xadis ak nangam rot nañ ci genn guddi googu, di ci wax ay ngëneelam. Fanweeri xadis ak nangam amul ci at mi beneen bis boo xam ne maa yonte bi waxee na ci noonu. Dégg nga, maanaam guddi la goo xam ni fi ne nit Yàlla yàgg nañoo wax tëjal lii bu ci am. Boo demee ci ñaanu nisfu Saxbaan gi nga xam ne moo nekk ca Naatul Bidaayaat bu Cheikh Mail Aynayni, wax na ca ne: rabbi bi xurmati tajallil azami. Waaw, xam nga wax ne ilahi bokk, ilahi bi tajallil azami fi laylati nisfi min sha'ban al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin hakimin wa yubramu. As'aluka an takshifa anna al balaa ma na'lamu wa ma la na'lamu wa ma anta bihi a'lamu innaka anta al a'azzu al akramu.
Loolu la jeexale ñaan nga. Ñaan googu bokkut ci ñaan ga ñuy askan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ko jiitu wala boog saxaaba yi. Loolu xëy na def nañ ci gëstu, mi ngi ci xayar Cheikh Ibrahima Fati biñ mooloon. Waaye lii nag Cheikh Mal Anani moo ko ci yokk. Mboolem suufiyanke yépp ñiy màggal bis boobu, loolu ñaan googu dañ koy jàng. Ñaan ci tajallil azam, leerug Yàlla guy sotti ci bis boobu, dégg nga, tajalli bu ci am, fenkat bu ci am, tawfeex ju ci am, joo xam ne ci lay ñaan ngir Yàlla wuññi njàqare yi ak musal nu ci balaa yi. Dégg nga, tajalli boobu nit Yàlla yëpp dañ ci yàgg ñaan. Sëñ bi sax boo gisee bi muy def xasida gi wax na ca ne: rabbi bi xurmati tajalli al azami fi nisfi min shaabanina al mukarrami an nakshifan min al bala ma nalamu bil fadli wal manni wa ma la nalamu. Nga xam ne ñaan na ci rabbi bi xurmati tajalli al azami. Mi ngoog tajalli boobu nag moom kenn xamut lu mu mën a doon dëgg-dëgg, waaye bis boobu ci kilifa yu baax yi ak nit Yàlla yi, sëñ bi laa xam rek mu feeñ ci, moo ci feeñ. Maanaam mooy bis bi nga xam ne ci la salaatu ala nabi wàcc. Am na ñu ne ci weer wi, am na ñu ne ci bis boobu. Aayab salaatu ala nabi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, aaya boobu ci la wàcc. Dégg nga, ci misaal yu bare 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 fi ne tey, maanaam xew-xew, maanaam ci lu mel ne xibla ki, xam nga ci lañ ko wëlbati, nga xam ne nit ñi dañ daa jublu, dégg nga, baytul muqaddas. Waaye bañ nekkee Makka dañ ko daa boole kaaba gi jublu, bu ñëwee Madina nag ñu wéy di jublu baytul muqaddas, fa la yahud yi jublu. Xam nga yonente bi bëgg na Yàlla soppil ko ko, waaye dégg nga ñaanu ko, day léeg-léeg rek mu xalaat ko ci xelam, dégg nga, xool asamaan. Suñu borom gis nga ba mu wàcc aaya doon qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha tardaha. Waaye loolu si bi seetlu wuñ ko, maanaam xibla gi, maanaam bëgg ginnaaw yonte bëgg na ko rek moo tax jublu leen foofu. Fi ne Yàlla mi ngi fépp, xam nga foo jublu fi ne Yàlla nga fa, aynama tuwallu fa samma wajhullah falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, dañ la jox xibla gi nga bëgg, fa nga bëgg a jublu, léegi jublu leen foofu. Dégg nga, fa walli wajhaka satral masjidil haram. Loolu ci bis boobu la amoon. Ci misaal xarug weer week ak xew-xew yu bare bare yoo xam ne da cee xew. Ni ma ko waxee itam, ay xadis yu bare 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 yoo xam ni, dégg nga, ci la am. Waaw, lu mel ne yenn ay inna anzalnahu fi laylatin, lu mel ne al laylatul mubaraka, am na ci yenn riwaayaat yu wax ne maanaam guddi googu la, ak yeneen ak yeneen yu ci bare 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 yoo xam ni. Ci misaal suñu borom wax na ne, yonente bi wax na ne inna Allaha azza wa jalla yanzilu laylata nisfi min sha'bana ila samai dunya fa yaghfiru li akthara min adadi sha'ri ghanami kalbin. Nee na guddi googu suñu borom da ci wàcc, dégg nga, ba jege nit ñi. Loolu ci waxin rek, day gën a jege nit ñi, day ñëw ba ci asamaan si, ci loolu waxin la rek, mooy day gën a jege nit ñi. Nee na di wax naan ana kuy jéggalu ma jéggal la, ana ku bëgg nangam ma jox la, ana ku nekk ci tartar ma génn ko ci, ku ñaan rek loo waay ñaan ma defal la ko. Nga xam ne neen dana ci jéggal lu ëpp kawar yi nekk ci jurug banu këlb. Banu këlb nga xam ne mooy giir gi ëppoon ci giiri arab yi daanaka. Mboolem lañu am ci jur nag di ay sàmm boole kawar yu lëj yu ne toll noonu. Sëñ bi doo bàyyi li nga def, yaay mi ngoog, ak yeneen ak yeneen lu bare bare yoo xam ne rot na ci, xëy na yàgg nañ ko waxtaane. Mi ngoog. Kon bis boobu sëriñ bi feeñ ci loolu gis naa ne du lu woyof daal, du lu woyof, lu rëy rëy la, dégg nga, lu rëy rëy la. Maanaam nit Yàlla yi moom xaw nañoo dëppoo ci ne bis boobu maa lii xew ci at mi yëpp ci lañ ko àtte ci guddi googu, dégg nga, ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoo xam ni am na ci. Kon jëmmi bis bi muy jamono jëm feeñ, loolu it suñu borom da ko tànnal, da ko tànnal, waaw, dégg nga. Léegi nag bis boobu moom li wane ne ci la feeñ, loolu moom xëy na wax nañ ko ba tey, keroog am na lu ma junjoon, waaye li koy firndeel bari na. Li ci njëkk rek mooy ama sara ji moom sax na ne ci la gane, donte am na ñuy wax yeneen dat, waaye ama sara ji daa ëpp ay tegtal. Ama sara, xam nga sëñ Mbàkke Buso loolu yi la wax, Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana lim bind lépp wax sëñ Mbàkke Buso jooju la toxal, rawatina ca Nubzal Mubarak, nga xam ne moom loolu ci la àndal. Indi itam waxi keneen ku mel ne al-allaama al-xaaj Xaamid ibnu Usmaan al-Fuuti Tullari mi defoon bayit yooyu wax ne qad wulida al-xadiimu man qad sharaa shariat al-muxtaari ama sharaa. Dégg nga, mi ngoog. Am na itam nettali yoo xam ni binduñu ko ci téere yi, waaye day wax ne sëñ bi dama sa wax ne sharaa lakum min ad-diini, mu wax ne aaya boobu de ma sharaa de ci laa feeñ, wax ne lëkkum laa fi naroon am, waaye maanaam mi ngoog, nga xam ne sharaa lakum min ad-diin rek aaya ji. Dégg nga, nga xam ne moom ci net li ba daal feeñ na ci ne ci la kii. Sëñ Moussa Ka itam ci misaal loolu la wax, loolu la wax mooy 1270, nga xam ne delluwaayu murid yi ñoom 1270 bi lañ gën a lañ jàpp ne moo dënk ne ci la feeñ. Léegi loolu nag bu feeñee nga boole kook sëñ Mat Lamin li mu wax ne sëñ Moodu Awa Njaay, dégg nga, sëñ Moodu Xawa ibnu Muhammad Muxtaar Njaay nee na moo ko nettali ne sëñ bi wax na leen ca bam sasin ne ak dundam moo du aaye suuratu Zumar ñooy tolloo. Bam sasin boo tàmbalee sara di wàññi ba bam sasin, dégg nga, dalay jox 72. Nga xam ne sëñ Mat Lamin moom daa xaw a jàpp, daa mel ne noonu la ko firee, daa jàpp ne xëy na 72 yi lay junj, waaye sëñ bi tegaat na fi ñetti at, xam nga wam sasin la dem njëlbeen nga. Kon xëy na maanaam te fi ne suuratu Zumar dafa am ñetti wax yu ci am, nga xam ne dafa am ñetti wax yu ci am. Li ëpp ci ñi borom xam-xam yi dañuy jàpp ne 70 la ak juróomi aaya. Loolu xafsi yi, téere xafsi yëpp gis ngeen loolu ngeen ci fekk. Warsi itam ñenn ci warsi it loolu la ñuy bind fi ne. Ma ne man gis maanaam keroog ne gis naa mbindum sëñ Mbàkke Buso moo xam ne am naa nas bi ni photo bi bokk boo xam ni da maanaam 75 loo xam ne moom la ci aaye. Dégg nga, bu ko defee li ëpp ci borom xam-xam yi kon loolu yi la ñu wax ne suuratu Zumar 70 aaya la ak juróom. Daa am ñoo xam ne daa am lu ñuy tuddee aaya, lu ñuy limaale ci aaya, am ñoo xam ne dañu ko limaale. Loolu bu ñu ci duggee day gën a gudd, waaye li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ jàpp. Am na suñu mbokk mu baax sëñ Moussa defal na ma ci gëstu bu yaatu ci jamono yi ma doon def kii bi, indil ma wax jeeg ak lu ma ne Shaatibi. Shaatibi xam nga moo wax ne ñetti wax moo ci am, wax ne kuufi yu ni ñoom soit 75 lañu wax ne moom la ci aaye, te ñu ëpp ci borom xam-xam yi moom lañu àndal. Wax ne waa Saam nag ñoo wax ne 73 la ci aaye. Daa am aaye boo xam ne ñii dañ koy limaale, ñii dañ ko limaale ci misaal. Waa Basra nag ñoo wax ne 72 la. Léegi ku mel ne Ahmad ibnu Muhammad ibnu Ismail an-Naxaas dafa wax ne moom 75 la ci misaal. Boo demee ci maani al-Quran di nga ko fekk loolu. Ku mel ne Ahmad ibnu Muhammad Saalabi mi noppalu, dégg nga, ci atum 427, moom it loolu la wax. Ak ku mel ne Ali ibnu Ahmad al-Wahidi, dégg nga, Ali ibnu Ahmad al-Wahidi, dégg nga, moom ci kitaabul wasit wax na ne 75 la. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bu ko dee ñi wax 73 mooy waa Sham, ñooñu maanaam ji wax fi 72 nag ñoo ci toppaat, moo ñoo gën a bari ginnaaw ba. Loolu bokk na ci ku mel ne Ibnul Jawzi, Abdurrahman ibnu Ali Ibnul Jawzi, dégg nga. Waaye ñi wax ne 73 la moom ñoo gën a néew, ñooñu mën nañ caalim ku mel ne Usmaan ibnu Saïd ad-Daani, dégg nga. Loolu lépp buñ ci kiyee dañuy gis ne kon maanaam suratu Zumar du rek maanaam 72. Te at mii ko sëñ bi di wax, buñ tàmbalee ci date bi gën a wér, dañuy gis ne at moomu ci la am ñaar fukk ak maanaam 72 yooyu, nga xam ne kon defaat na fi ñetti at mu 75, xëy na lim boobu lay junj kon xëy na, dégg nga. Léegi nag loolu nag ci la ñu xamee ne kon sëñ bi 75 la dund. Loolu nag bu leeree yeneen day leeraat. Mooy bu fekkee ne tey maanaam sëñ bi wér na ne ama sarax la feeñ, te 75 it la dund, kon bu yeneen dat yëpp dañuy dàqu, dégg nga. Ndax bu fekkee ne tey Maanaam dañoo jàpp ne ca baraxlu wala 20, nga xam ne tey ca baraxlu wala ba 76 moom da koy mat yu mat sëkk, day ëpp lim bi. Tey itam ñi nga xam ne dañoo jàpp ne tey 70 ak, xam nga am na ñu wax, maanaam ñi wax ne 75 sax yooyu am na yeneen tegtal fi ne. Sëñ Moodu Buso moom sëñ Mbàkke Buso, xam nga wayam yooyu wax na ne umuruhu udda aw ahi daa safaay kaana xaqan min anfail amaari. Ahin mooy 75. Xam ne mag ñi daa mel ne moom weesu nañ 72 yi moom. Dégg nga, sëñ Mat Lamin nag ci Nubzal Mubaaraka wax na ne ginnaaw noonu la demee, tey tax na moom mu jàpp ne kon xëy na mën naa bañ a am, maanaam mën naa am rek tey ngir lim bi yem ci 72, tax mu wax moom, dégg nga, maanaam 1273 ne xëy na mu doon loolu ndax lim bi bañ a manqué. Waaye boo xamee ne suuratu Zumar ci moom ay yi du 72 rek, liñ ëpp ci borom xam-xam yi 75, xëy da nga xam ne lee kon xëy na moom la sëñ bi doon junj. Xar baax sax feeñ na ci at mi mu ko wax ci la 70 yi mat ak ñaar. Dégg nga, mi ngoog. Bu ko defee maanaam yeneen dat yi kon boo foofu la ñuy dàqoo. Waaw, ñi wax ne maanaam 15 ci baraxlu la, waaye 1271 moom la, am na ñu wax loolu 1271. Léegi ñooñu bu ñu seetloo dañoo bëgg date bi yem ci kemb rek, te ne loolu moo tax ñu wax loolu fi ne dañoo bëgg 75 yi yem ci kepp. Waaye loolu jafe-jafe bi mooy ba xaama sara jee nga xam ne sax na ne ci la feeñ, loolu mooy dàqu. Dégg nga, wala sax 75 yi sax ba du mat fi ne, ndax boo jàppee baraxloo ba 75 yi du mat. Dégg nga, dégg nga, am na ñu wax ne 15 la ci baraxlu, waaye 1273 ñooñu ba tey dañoo bëgg maanaam mu yem ci 70 yeeg, dégg nga, ak ñaar. Dégg nga, te xam nañ at mi sëñ bi génn fi dañu mel noonu, ñi ñuy wax loolu foofu lañ ko teg. Waaye ñooñu jafe-jafe mooy ba day wuute ak xama sara ji nga xam ne moo gën a dëgër ci la feeñ, ne ci la feeñ. Waaye day wuute itam ak lim bi ba dootu mat 75 ba du mat, nga xam ne moo gën a wér ne moom la sëñ bi dund. Mi ngoog, bu ko defee nag kon loolu lépp bu dajee day gis ne kon sëñ moom wér na ne, dégg nga, maanaam 15 ci weeru baraxlu ci la feeñ, mu yawmu at-tajallil a'zam. Ni suñ borom tànn lay yonte bi bis bi gën ci at mi, te mooy bisub gàmm, nga xam ne sëñ bi nee na moom mooy bis bi gën ci laylatu mawlidi nabi, nee na moom moo gën ci at mi. Noonu nii la ko tànnalee beneen bis moom sëñ mag bi, muy bis bu rëy bu màgg boo xam ne nit yàlla yëpp ko nangu, adduna sépp koy màggal bis boobu. Fi ne tey boo demoon Syrie da nga yaakaar ne foofu rek lañ koy màggale, boo demee Égypte noonu, turuq suufi yëpp koy màggal, amul kenn, maa ci jamono taabi'oon yi fi ne ci lañ ko tàmbalee màggal. Bu ko defee loolu kon mooy li sax. Léegi nag ñi ko wax ne bis boobu 15 la moom ci borom xam yi, maanaam mooy borom xam yoon wépp daanaka, tàmbalee ko ci ku mel ne sëñ Cheikh Abi, bind na téere ci sëñ bi tuddee ko xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba. Moolaguñ ko, maxtuut la, waaye mel na ne jamono yi ñu ngi koy mool di ma ci mujj a dégg. Waaye lu mën a xew moom dafa wax ne moom sax dafa wax bis boobu, wax na ne bisu gaaw la di 15 ci weeru baraxlu 1270, loolu yi la ci saxal. Waaw, loolu nag kenn ci njabootam mas na ma wax ne jàpp na ne ci Sëñ Abdu Lahat la ko déggee. Dégg nga, nekk noonu sëñ Cheikh Saliou Mbacké itam am na ku ma nettali jële ci moom ne 15 la ne ko ci la sëñ bi feeñ. Nekk noonu li ma waxoon léegi sëñ Mbacké Abdourahmane moom waxal na ma boobu ne ma sëñ Moustapha Lay moo ko wax ne sëñ Modou Xëyri Jaxate nettali woon na ko ne sëñ Amsatu nee na ko sëñ bu mag bi nee na ko bisu 15 ci weeru baraxlu ci la feeñ. Nekk noonu ku mel ne tey ñi jot a bind ci yoon wi, ku mel ne sëñ Abdourahmane sëñ Moustapha mu sëñ Moustapha Lo, moom it ba muy wax ci az-zikral mi'awiyya wax na ne, dégg nga, maanaam jàpp na ne ci bis boobu la feeñ, Fan ak juróom, nga xam ne mel na ne mooy nett li sëñ, maanaam waa sëñ Moustapha Lo, yaakaar naa ci la koy jële, waaye lu mën a xaw wax na ko ci azikral mi awiya ni ci la feeñ. Ba ci gëstukat yu mujj yi, sëñ Alaaji Mbàkke, ñoom téere bi gis nga loolu la wax, 15 ci Safwatu Siyar bi mu def, nga da ci gàttal dunduk sëñ bi, loolu la ci wax. Kon loolu mooy jamono jim feeñ. Loolu rek lañ ci déggee, jamono jim feeñ, jamono jim feeñ, jamono ju barkel la. Anzalnahu, inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Fi ne aaya boobu, fi ne ñu bari dañuy wax ne mooy laylatul qadri, te xëy na loolu moom moo gën a lëng sax nag. Waaye ci misaal, ku mel ne alxaafid al mufassir Abu Abdillahi al Qurashi, ki ñuy wax Ikrima, dégg nga, mawla sayidina Abdullah ibn Abbas, dafa dogu ci ne aaya bi mi ngi wàcc ci laylati nisf min Shaaban, dégg nga, wax ne fiiha yubramu amru sanati wa yunsaxu al axyaau min al amwaati wa yuktabu al xaaju fala yuzaadu fihim wala yunqasu minhum ahadun. Dégg nga, loolu al allaama Ikrima mawla sayidina Abdullah ibn Abbas, dégg nga, moo ko wax. Maanaam daa jege mbir, maanaam ci njabootu Seydina Abdullah ibn Abbas la bokkoon, te Seydina Abdullah ibn Abbas mooy xibrul ummati, dégg nga. Loolu mu wax ne bis boobu, maanaam aaya boobu ci nisfu Saabaan, muy 15 ci weeru baraxlu, ci la wàcc. Wax ne bis boobu mboolem li xew ci at mi ci lañ koy dogal, maanaam ci lañ koy wéyal, ci lañ koy lijjanti, dégg nga. Fi ne yonte wax na xadis boo xam ne duñ ko seetlu, dafa wax ne maanaam yonte bi weer wi nga xam ne moom la ëpp lu mu daa woor, nga xam ne léeg-léeg mu woor léppam, mooy weeru Saabaan. Loola soxna Aysa wax, loolu moom mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Wax ne maanaam da kaana yasuumu Saabaana kullahu, lim ci daa woor mosu ko woor ci kenn, da ko fonkoon lool. Buñ ko mësaa wax nag, dafa am kenn saxaaba yi ku ko laaj, mu ne ko daaka shahrun, déedéet, mu ne ko shahrun yaghfulu nnaasu anhu bayna rajaba wa ramadana, aw kama qaal. Xadis bi wax naa ko ba tey fii, mooy weer la woo xam nit ñi dañ ko sàggane, xamuñu ko, mu nekk diggante rajab ak ramadan. Waaw, mi ngoog ak yeneen ak yeneen yu bare bare. Kon weer woowu nag ak bis boobu moom la sunu borom tànnal sëriñ bu mag bi, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon datu feeñam noonu la demee, mooy mi ngi feeñ moom sëriñ bi ci bisu 15 ci weeru baraxlu, mooy an nisfu min Saabaan, dégg nga. Nisfu min Saabaan it ba mu ca feeñee, dégg nga, li gën a wér mooy at ma mooy 1270 ca la feeñ, ca la feeñ, dégg nga. Kon loolu moo li gën a wér ci, dégg nga, feeñu sëriñ bi. Sëriñ bi nag ma nga feeñe dëkk bu ñuy wax Mbakke Bawol. Waaw, Mbakke Bawol dëkk la boo xam ne dafa nekk ci, ni ngeen ko xam ne mooy fii rek, nga xam ne moo dend, maanaam moo nekk ci penku Mbakke, penku Bawol bokk, jonjoog Jolof. Foofu la Amari Ngoone daggaloon maam Maaram mu mag ma. Maam Maaram sanc fa, dégg nga, Mbakke sanc nañ ko, gent na fi itam, gent na fi itam. Foofee la gane àdduna ca Mbakke. Boo demee ba léegi nii bërëb yi yëpp waa Mbakke xam nañ ko. Njëkk feeñuk sëñ bi itam, njëkk feeñuk sëñ bi itam am na xew-xew bu rëy bu am, te mooy Cheikh Omarul Fouti dafay ñëw, dafay ñëw bégal mag ñi itam, xamal leen ne dana am ku feeñ ci fii koo xam ni mooy doon borom jamono. Loolu lu wér la. Cheikh Omar nag daa mel ne ñëw na fi ñaari yoon, ñëw na fi ñaari yoon. Njëkk na fee ñëw, dégg nga, maanaam Cheikh Omar daa am jamono yoo xam ne doon def ab tournée Ci gox yu bare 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 bare. Loolu ma nga moom moo jiitoo 1846. Boobu mel na ne tournée boobu ñëw na ba ñëw Mbakke. Ba mu ñëwee itam ci ab taalibeem la daloon. Léegi nag magi Mbakke yi dañ ko yebalaloon ñetti ndaw yoo xam ne lettre bañ doon bind, dañoo seet ñi gën a jàmbaare foofee ñu bindal leen ko. Ñooñee Maam Mor Anta Sali ca la bokk. Dégg nga, ca la bokkoon. Ak maa ñett lañ woon. Ak sëñ Ibra Kanni, maa ñett lañ woon, sëñ Ibra Kanni ak sëñ Omar Ka. Waaw, ñett ñooñu ñoom la waa Mbakke yebaloon ca moom. Waaw, sëñ Ibra Kanni Mbakke, dégg nga, moom sëñ Ibrahima Awa Ñang ak sëñ Omar Ka, ñoom ak sëñ Mamour Anta Sali, ñoom la mag ñi yebaloon ci ñoom. Nga xam ne ñoo bañ demee nag, Mamour Anta Sali daa nekk ci digg bi. Wax ne Cheikh Omar ba mu ko gisee rek dafa wax ne kee ca digg ba de, da waxuma, dane waxuma ka ca ginnaaw, waxuma ka ca kanam, waaye ka ca digg ba, borom jamono ci moom lay feeñee. Bi at mi fi sëñ bi jógee nag, at mi sëñ bi feeñee nag, at moom it dafay ñëw njëkk loolu, njëkk loolu dafay ñëw. Loolu it Cheikh Moussa Ka, dégg nga, wax na ko. Loolu mooy ñëw ñaareel bi moom. Ñëw ñaareel gi moom ci 1270 boobu nag, 1270, dégg nga, ci la amee. Mu tolloog 1853, diggante boobu xam ndax jiitu na am feeñu sëñ moom. Waaw, ndax sëñ moom 1854 ci la feeñ. Ba mu ñëwee nag, xew-xew yu bari am na ca, ndax Cheikh Omar moom da doon nitu Yàlla, doon waliyu kaamil. Feeñal na fa itam ay xar baax yoo xam ne moom yu amul laam-laame la. Fi mu ne am na luñ ci nett rek loo xam ni moom ki ñuy wax sëñ Baara Sadio Ba, sëñ Baara Sadio Ba, moom bi mu déggee ne Cheikh Omar ñëw na fi, dafa yable ca Cheikh Omar, dafa yebal ay ndawam jox leen addiyaam itam, dégg nga. Ndaw yooyu itam wax nañ ne sëñ Ibra Kanni mi ci la bokk ak sëñ Omar Ka. Moo tax am nañu jàpp ne maanaam lii sëñ Cheikh Omar wax ci jamono ji la ko waxee itam. Am nañu ne ci jamono ji la ko waxee, ci yoon wii nii. Am ñu ne ci yoon wu njëkk ba. Xam nga loolu ay wuute da ci am ci net li, dégg nga. Waaye ba mu demee, ba mu leen di yónnee, da leen jox ab dërëm, dërëmum ngurdu, benn dërëmum ngurdu, ne leen ngeen siyaareel ma ko Cheikh Omar Foutiyou. Léegi nag Yàlla dogal bañ demee nag, Cheikh Omar wax leen ne leen dërëm bii de am na yeneen dërëm yu mu àndaloon yoo xam ni ñi ngi jooy ngir bëgg a agsi fi man. Xoolal li nga ngir bëgg a ñëw ci man. Jox leen ca nag yeneen i firnde ne leen ka leen yónni, na ngeen ko ne bu ngeen demee na ngeen ko ne na ñëw wuy si ma, na ngeen ma ko wool, na ngeen ma ko wool, ah waaw, na ngeen ma ko wool, dégg nga, te ne leen ko fa mu doon jullee yor-yor, tàggoo fa ak yéen, fa mu tàggoo ak yéen, jullee fa yor-yor, dafa am lu mu fa bind loo xam ne faru ko, ba am na jinne joo xam ne ma nga fa taxaw di ko xaar. Ne ko itam, dégg nga, donga ba mu doon bindal ci alluwa ja, donga ba doon bind, maanaam donga bi moo doon bind ci alluwa ja, ne ko alluwa ja bu seetloo ca suuratul maida, wala wasilatin wala xaamin, loolu ab yàq da ci am, da ko yàq. Muy ñaari mbir. Ñetteel ba mu ne leen, ma yaakaar naa ñaar la wala ñett yu mel noonu daal lu mën a xew. Waaye bi ñëwee ba wax ko ko, daa gaaw dem fa mu leen tàggoog ñoom, fa mu doon jullee yore, gis ne la mu fa bindoon ma nga fa, mu gaaw far ko. Dem xool alluwa xale ba, gis ne maanaam waa ji itam wala wasilatin Wala xaamin da ko yàq. Xam nga loolu xel baax la. Ci la nag daal di fabu. Waaw, dërëm yi dem fekk ñett dërëm yoo xam ne moom la dencoon, jël benn dërëm ba joxe ko, xam nga ñaar yi moo fa des. Nee na ci la jël ñaari dem seeti Cheikh Omar. Cheikh Omar nag ba mu demee, dégg nga, maanaam sëñ ki ma, waaw, sëñ Baara Sadio moomu dafa bokkoon ci góor yàlla yi. Ndax wax na ne bi mu demee Cheikh Omar da ko wax ne, dafa wax ne, da ko ne fii nga dëkk ndeke Baara, ne ko de, ne waaw, wax mbooloo ma fa toogoon ne leen guddi gu ne fa Kaaba ga laa daa dajeeg moom mi. Xam nga loolu mi ngoog. Wax na ne sëñ Baara Sadio tegu fi lu yàgg daal fi jóge. Loolu nag bi muy ñëw moom Cheikh Omar bégal mag ñi, wan leen ne maanaam góor yàlla gi nga xam ne mooy atte jamono ci fii lay feeñe, ci at moomu la. Ci waxin waxtaan, maanaam ci misaal waa kër Cheikh Omar, ci misaal borom al jawahir wal maani, tey maanaam moom nettali na xew-xew dikkub Cheikh Omar googu. Waaye ñoom léeg-léeg nañ koy nettalee mën a wuuteeg noonu niñ koy nettalee fii ak noonu ni ko suñ mag yi di nettalee fii. Kon loolu mooy dikkub Cheikh Omar, nga xam ne moom sëñ Moussa Ka wax na ko. Sëñ Moussa def na téere bu am solo ci histoire bu ñuy wax Mir'aatu Ulil Absar. Nu nag liñ bind ci wolof moom ñoom ñëpp maag ñëpp a ci yem, mooy dese nañ ko, ndax wolof daa naqare jàng wala boog lu mën a xew daal dese nañ ko toppatoo ba mu gën a jege nit ñi. Waaye Mir'aatu Ulil Absar téere bu am solo la boo xam ne fi ne tey bari na yum indi yoo xam ne ñëwul ci delluwaay yu mag yi ñu bind ci arab. Mi ngoog, sëñ Moussa wax na dikku Cheikh Omar, wax ne ren jii ci lay juddu ci ama saraa. Waaw, ren jii la juddu boog, boobu day wax sax feeñ sëñ bi, ren jii la juddu ci ama saraa lëkkum min ad-diini fazaaka waraa. Ginnaaw ba nag la wax ne ca mooma at la Cheikhu ñëw fi Mbakke, muy Cheikh Omar Fuutiyu ak Cheikh Omar Fuutiyu Taal, bawoo ca Fuuta Tooro moo am barke. Nee nañu booba mu bawoo ca Fuuta Tooro ba agsi Tuuba, leer ga dellu jooru. Leeru sëriñ bi xëy na lay junju, wax ne dellu ko wax lam ko waxoon ca Makka, te booba Tuuba amagul la shakka, la shakka, ngir booba Bàmba da nga ñëwagul ci duniyaa, kenn xamuloon way baax ya ak way bon ya. Cheikhu Omar keroog la gonte Tuuba fanaan si Mbakke, gaaya wër ko booba. Ba mu ñëwee taxaw ca suufas wobbe la fa dajeeg waa Mbakke yaa ngi koy joobe. Nga xam ne kon loolu mooy dikku Cheikh Omar. Loolu it ba tey ci fi ne boo seetloo kon sëñ bi da ngay gis fi ne ñeenti mbir daje na. Mel na ne jotaay bi sax li jël na ko, bëggoon na maa jàll tey ci njàngum sëñ bi yu demee noonu, waaye xëy na bu subaa tàmbalee ci. Mooy gis nga ne sëñ bi suñu borom def na nit yàlla yëpp xam nañ ne day feeñ, te loolu xawoon naa am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam gis nga ay Buxayra ak maanaam labbe yu mag yi, yahood yi ak kii, xam nga xamoon nañ ne at mi maanaam ci lay feeñ. Am na ñoo xam ne sax dañoo jóge seeni dëkk ñëw dëkk si. Gis nga Salmaanul Farisi, xam nga la ko indi Makkal Mukarrama ak Madinal Munawwara, nga xam ne waxoon nañ ne ko ne foofu fa lay feeñe, mu fexe ba ñëw fa toog fa xaar fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom feeñ. Xam nga loolu man naa nga xam ne Sëñ Tuubaa daal da nga gis ne kon yàlla ko tànn, tànn ko suñu borom la, tànnal ko bërëb bi mu feeñ, tànnal ko dégg nga njaboot gi mu feeñ, tànnal ko sax tur yi nga xam ne ci la feeñ, tànnal ko itam dégg nga maanaam jamono ji mu feeñ, muy bis bi mu feeñ ak guddi gi mu feeñ, dégg nga, tànnal ko itam dégg nga sax nit yàlla yi nga xam ne ñoom la dajal jamono, dégg nga, ñu seere ko seere su rëy soosu. Kon mel na ne waxtu wi Ne mas naa taxaw noonu ba subaa nu wéy nag ci njàngum sëriñ bi alquranul karim. Waaye loolu sax am na lu ko war a jiitu, mooy dem gañ dem Saalum. Waaw, dem gañ dem Saalum, ndax sëñ moom waxoon naa keroog ne bi mu amee 3 weer, bi mu amee 3 weer, dégg nga, maanaam bi mu feeñee ba am 3 weer ci la Maam Mor Anta Sali, dégg nga, jóge Mbàkke dem fa ñuy wax Njakkan. Njakkan mooy fii ñuy wax Xuru Mbàkke tey, mooy Xuru Mbàkke. Njakkan mooy Xuru Mbàkke tey jii, foofu la dem. Nga xam ne mook Mbàkke benn lañ, 26 kilomètres la yaakaar naa. Dégg nga, demoon fekk fa nijaayam Maam Mor Anta Sali, nijaayam ji ñuy wax Mouhamad Binta Kan. Foofee nag la sëñ bi nekk ba li ñuy wax def li ñuy wax ferum soow. Sëñ Basiiru wax na ne sëñ bee ko wax ne bañ ko feralee rek ci la ko Maam Mor Anta Sali jébbal, dégg nga, Tafsir Mbàkke Ndumbe. Loolu nag am na li ci diggante bu lëj boo xam ne boo ko seetlu mën ngaa jàpp ne ak wuute am na ci, waaye mel na ne wuute gi amul solo lool ci diggante sëñ Mouhamadou Lamine ak Cheikh Mouhamadul Bachir. Ndax sëñ Modou Lamine dafa wax ne moom sëñ Mbusoo bi lañ ko njëkk a jox, sëñ Mbusoo bi moo ko jox Tafsir Mbàkke Ndumbe. Waaye loolu xam nga benn, xam nga Tafsir Mbàkke Ndumbe maanaam mook maam Asawaalo ñoo bokk. Ci misaal nijaay la ci sëñ Mbusoo bi, wala du moo juumu noonu la, nijaay sëñ Mbusoo bi la, dégg nga, ak soxna maam Jaara, nga xam ne maamam lañ ko jox. Léegi nag sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne sëñ Mbusoo bi lañ ko jox mu jébal ko kay. Waaye sëñ moom sëñ Basiru sax ne am na fu mu wax ne diggante boobu njëkk muy dem daara, sëñ bi daa def léeg-léeg mu yebal ko ci sëñ Mbusoo bi, léeg-léeg mu yebal ko ci Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe itam moom jamono yi mu koy jàngal dara baagante diggante Mbàkke Bari gi Jolof ak Mbàkke Bari gi ci Bawol, Mbàkke Bawol gi bokk nga ba nañ demee nag Saalum. Incha allah bii di ñëw nu dugg nag ci diggante boobu, diggante bi sëñ bi tàmbalee jàng ak xew-xew yu fi am ak dem ngay dem Saalum ak ya fa xew yëpp. Diggante bu njëkk bi nag xam naa fii ak màggal moom doon mën a jeexal histoire bi, waaye diggante bu njëkk bi mooy li gën a lënt ci histoire sëñ bi, ndax ñu kenn bindu ci daanaka. Njëlbéen gi dañuy tàmm rek tax wax yoonu géej gi, xam nga loolu moom la ñëpp xam, yoonu géej gi ak la ca topp moom ñëpp bind nañ ko. Waaye njëlbéen gi moom fi ne moo tax maanaam ngir nga wax ci lu leer sax waaw nga dellu ci lu bare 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 bare. Waaw, ndaxte nag Rawdu Rayaahiin yàlla na yàlla gën a dëgëral, def nañ ci téere bu am solo, téere bi ñu mujj bind maanaam indi nañ ci yu am solo yoo xam ne dajale na lu bari ci loolu. Nubzal Mubaaraka boobu itam indi na lu ëpp lu bare bari ci njëlbeenu sëriñ bi itam. Mi nga yàlla na yàlla defal nu tawfeex te nangul nu. Des naa taxaw bu am benn laaj wala kenn motle ko. Mi nga kon waaw. Waaw, ñaari.
273 ak 1270, ndax waxi Seex Omar Fuuti Taal day dëgëral 1970 wala?
Waaw, moom xam nga tullar yi moom xam nga 1270 moom la wax, moom ama sara, xam nga loolu la wax, ama sara moom loolu la wax, dégg nga. Moom dafa wax ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata al muxtaari ama sharaa. Moom la ama sharaa, moom ñi bind ñëpp moom la ñu wax, sëñ Mbàkke Buso moom la wax, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Muusaa Ka, ñoo ñëpp moom la ñu wax. Léegi nag beneen date bi nga wax mooy 73. 73 moom li ko indi mooy ñi jàpp ne 72 moom la sëñ bi, dégg nga, maanaam dund. Te 72 bu fekkee wam sa sin la sëñ bi génn àdduna, te loolu ñëpp xam nañ ko moom, ci la wuy ji borom, maanaam te loolu moom mooy lépp xam. Kon boo tàmbalee 70 rek day ëpp. Moo tax ñoom ñu ñëw ba 73, nga xam ne tey lim bi day mat 72 képp. Seet nga ne bu ko loolu moo koy indi, loolu moo koy indi, waaw. Waaw, waaye maanaam 70 ji moom, 1270 moom daa sax moom. Moo tax kon 75 yi rek la sëñ bi junj fi ne ci ay loolu moo tax sax xar ba am. Xam nga sëñ bi bu fi nekkee wax ne lii laa am ci at, moom laay am ci at, dégg nga, dafa maanaam loola te ñëwagut foofu la xar baax yi feeñe. Xam nga maanaam bu fekkoon tey day jublu ne maanaam moom laa am tey jii fi ne at mii nu toll am naa 72, xam nga loolu xar baax du feeñ. Te bu fekkee téere bi sëñ Mat Lamin da koo bind ngir indi ay xar baax, Xar baaxi sëñ bi, alminaxul miskiya fil xawaariqil mbakkiya. Yaa ngi dégg fii xar baax gi feeñe mooy maanaam xam nga mu ne tey jii ren jii am naa 72. Loolu xam nga xar baax nekku ci. Xar baax gi mooy nga ne kat 75 lay dund te ñëwagut, te ba dat ba accès itam ëppaloo ko yeesaloo ko, nga xam da caa yem kemb, foofu la xar baax gi feeñe fi ne. Seet nga ne mu wax mi nga moo tax dat boobu gën a sax. Mi nga jërë ngeen jëf. Mënees naa def ñaan, waaw, mënees naa def ñaan. Am na laaj nag boo xam ni am na sëñ bu ma ko jox, mbokkum sëñ bi, sëñ boobu xaw ma kii na déet, damaa xamul ne dana fi xajam déet. Moom laaj bu am solo la. Ñaata la? Xool nga li ma am, dañu am xaw nga ko ëpp ko. Maanaam moom da doon laaj ci néeg yi ñu doon wax keroog. Xam nga wolof yi daa am lu ñu tudde ay néeg. Xam nga keroog wax naa ay dorobeek, ngéej ak seey ak gonjox ak wëgëj ak loggar ak te géej yu demee noonu. Yooyu mooy néeg yi fi ne kenn ku ne am nga néeg boo bokk. Sa ndey nag moo la ci boole, maanaam sa yaay, maanaam néeg yooyu meen lay topp, mooy sa wetu yaay. Fi ne sa yaay néeg ba mu bokk yow foofu nga bokk. Maanaam sa yaay itam yaayam néeg ba mu bokk ci la bokk, ci mooy doon seenum néeg. Yaayam jooju yaayamaat, nga xam ne bu ci góor duggee rek fi ne néeg bi mën a soppi ko, waaye jigéen gi lay topp. Kenn ku ne nag am nga néeg boo bokk. Néeg yooyu nag ca njëlbeenu maanaam waa Sénégal yu njëkk ya, ma li wolof yi wax léeg-léeg maam ñu njëkk ya ak mag ñu njëkk ña, néeg yooyu lañ daa tànne. Fi ne tey ay sant ak yii nii léegi lañ koy tànne, nga xam ne dañuy xool ndiw lu mu sant ak nangam, déedéet. Waaye bu njëkk néeg boo bokk lañ njëkk a xool. Fi ne ñi daa falu sax ci ay Kajoor ak Bawol ak nii, day fekk maanaam ci néeg yooyu lañ koy tànne. Am néeg yoo xam ne boo ca bokkee mën ngaa falu ci réew mi, am yoo xam ne boo ca bokkee doo falu mukk ci réew mi. Xëy na mën ngaa falu feneen, waaye fii moom doo falu. Dégg nga, noonu la demoon. Néeg yooyu itam wolof yi dañ ko fonkoon ak fii, maanaam néeg yi ci misaal am na sunu mbokk mu baax mu jàmbaar ci gëstu ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Lamine Lo. Maa ne yii moom yi ci bari mooy doon samay delluwaay, ndax day gëstu, day jàmbaar ci wàllu googu. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm. Maanaam moom day wax ne sëñ Lamine day wax ne maa néeg yi ci ëpp fa mag ñu njëkk ña jóge woon ñëw Sénégal, foofee lay firndeel. Fi ne tey am na ci néeg yoo xam ni lu mel ne wëgëj, nga xam ne ñeneen dañ ko wax Wagadu, maanaam ab gox la ci empire du Mali. Dégg nga, mi ngoog. Ba tey lu mel ne jaafuñ, ab jaafuñ bu ma juumut yaakaar naa maam soxna maam Jaara ci néeg boobu moom am néegama wala yaakaar ah borom daaru moo di ab jaafuñ. Waaw, mi ngoog, borom daaru mooy ab jaafuñ, borom daaru mooy ab jaafuñ. Waaye fii nag gis nga si Abdou Khoudoss mi nga xam ne mooy doom moom, ñooy ay doroobe lañ, maanaam bokk ñu néeg. Sëñ mag bi noom gonjox la, li ñuy wax gonjox. Gonjox nag mooy néeg bi ëpp solo moom ci néeg yëpp ci réew mi. Maanaam du cegee ni ay murit ko wax ni, waaye njëkk loolu moom la, ñoom lañ, maanaam ñi ci bokk sax fi ne bëriwut. Ab gonjox fi ne bëriwut, maanaam néeg boobu ñi ci bokk fi ne bëriwut ci réew mi. Yaa ngi dégg, léeg-léeg nag gox yañ jóge woon ñëw fii ci empire du Mali wala fañ jóge woon, loolu la néeg yooyu firndeel képp. Loolu mooy cosaan yi daanaka, nga xam dañ ci xàmmee kenn ku ne ay maanaam ay usulam. Loolu rek lañ ci xàmmee fi ne say cosaan ak fa nga jóge woon bu yàgg-yàgg. Waaw, ku ne sëñ Lamin loolu la ci wax. Dégg nga, bu ko dee nag niñ koy xamee, yaakaar naa sëñ bi doon na ko laaj, waaye mooy ci ndey rek lay topp, ndeyee koy ràññatle. Dégg nga, néeg yooyu nag yu baree bari la. Am na ci néeg yoo xam ne kenn xamatu ko fi ne, ñu bari koo ci laaj sa néeg boo bokk kenn xamatu ko loolu. Am na nag ñu fonk seen bopp, nga xam ne dañoo fonk seen néeg, mu ne dorobe yi di maanaam, waaye dañ jàpp ne ñoom dorobe rek mooy lépp. Boo demee seey yi itam noonu, yaakaar naa sëñ Murtada mu baax ma ci ñooñu la bokkoon, ak sëñ Cheikh, am na sëñ Cheikh Fatou Wale, yaakaar ñu mel noonu moo jumut. Sëñ Cheikh Fatou, sëñ Mour Moustapha la bokkalub néeg ab seey. Waaw, yaakaar naa moo nga. Waaye am na kenn kon daal sa néegu bopp moom da nga koy fonk. Néeg bi nag ajuwut ci ay askan fi ne ku ne mën na cee bokk. Maanaam ñi ma borom métier yi ma wax ñëpp it dañ ciy bokk. Da gis néeg boo xam ne ay géer dañ ciy bokk, Dégg nga, ay géwal di ci bokk, ay kii nga xam ne benn néeg bi lay bon lay doon, maanaam ajuwut ci li nga xam ne moo judduwaat ci métier yooyu la aju ci. Loolu nag wuute na xeet. Am na lu mu waxee xeet moom mooy kusatoo ci diw léeg-léeg lañ ko wax, wala mu bokk ci néeg ba, wala fi bu ñuy wax xeet diw xeetu, dégg nga, soxna Faati Sa mooy benn daa sëtoo ci moom wala mu bokk ci néeg boobu, ci misaal ñu bokkum nekk. Mi ngoog. Moo tax nag moo tax loolu mooy gàttalu yaakaar naa laajub sëñ boobu. Noo ngi taxaw foofu ba ëllëg insha allahu taala. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.